Rek yaru dana la déglu, waaye yow moom ci ñooña nga bokk rek.
Sëñ bi, ñu waxtaan ci mbir mi fi xew fan yi sax, di sëñ Issa Touré commune noonu la am.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ndax dafa am sama ab xarit, ab taalibeem la, ma doon jàngal ay doomam alxuraan, muy ku baax. Jamono yi la mu ngi woon Angleterre, moo amoon am tudd, ma daje fa ak moom, muy ku sell, ku baax. Yal na ko Yàlla xaare aljana. Tuuma yéefu jullit la, yéefar moomu ko. Li ma ci jàpp rek mooy comme li daloon imaam Alioune Badara Ndao, donte bokkuñu tuuma. Imaam Alioune Badara Ndao nekk nitu Yàlla ku baax, li muy jàngal ci ay nit, defar ay nit, ñu mel noonu la société bi soxla. Ci loolu la yonent bi nekkoon. Waaye gis nga liñ ko tuumaal, tuumaal ko fi ab terroriste, ay jihadiste, ba xëy tëj ko ci kaso, ba xëy mu jógee fi. Kii nag moom it di tuuma ju toll ni man li ma leer ne ñiy def lii, yàlla na leen Yàlla weer. Tuuma ji rëy na, mu ngi ni malheureusement Yàlla jël na bakkanam. Dégg naa benn vidéo muy wax 600 000 personnes yoo xam ne moo leen jox tarixa bi. Malaanu 100 mètres moo ko fi njëkk a lal. Waaye gars yi dañoo fiir ci diine ji. Boo nekkee ci fenn nekk fa, am ñoo xam da nga leen di déranger, lu ne mën nañ la koo sosal. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. En tout cas daal ko sell la, ko baax. Gëm naa ne liñ koy jiiñ dara amu ci. Loolu laa gëm, ndax man loolu laa gëm. Man boo baaxee da ngay bëri noonu, am ñoo xam ne da nga leen di déranger, comme li xew ci politique bi rek, kuñ mën a galgal, reeree la, ndékkee la, dañ koy def. Am na ci ñoo xam ne dund rek lañ bëgg, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Buñ gisee ku baax, lii nag yàgg na fi, tuuma yàgg na fi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mos naa taxaw ak as ndaw doomam ci buntu jàkk ji, mu lëndëm wax set, am ñu ko romb ne xool leen ki ñuy wax yonent Yàlla bi, ndaw sim taxawal. Yonent bi bu ko bàyyi woon loolu day wéy di continuer. Xam nga nu mu def? Dafa dab waa ji ne ko kaay, faa jaxate mii laa taxawal, sama doom la. Loolu bu ko defaloon teggi tuuma, boo léegi dañ naan yonent bi mos naa kii day ñëw, dañuy nettali naa mos naa taxaw ak as ndaw ci buntu jumaa ja. Moo tax tuuma kenn mucc ci. Waaye nag as gor boo ko tuumaalee, as gor pire même, xëy na li ko dal ni bu ko man mënoon na fee bañ a yàggaat, ndax am na ci ñoo xam ne damay gis ñu tuumaal leen, même buñ fi ne xoole Thione Seck. Thione Seck rek misaal la ci. Am na ñoo xam ne bu la jàppee dañ maanaam góor pire, tuuma bu ñëwee ci moom pire dootul mën a dunde, day ñaan Yàlla jógee fi, di xaar fee nag Yàlla siisi leen, àtte leen. Sëñ Issa Touré mbiram moom am naaw ci naqar, ndax ku sellu, ku baax, jege woon maa Abdou. Ba maa ngi seetaan benn vidéo, sëñ Habib demoon ci kel fekk ko fa, maa Abdou yebal ko fa, ba muy nettali ca sa la continuer chaque gàmmo mu dem kel fekk ko fa. Ñooñu duñ fréquenté ku sellul. Ah, malheureusement gis nga tey jii la woon la de corps bi. Dafa am sama xaritam tey jii nii yónnee woon nañ ma, waaw, tey ay 8 heures. Dafa am xaritam boo xam ne day tukki comme man, mu nekk Angleterre, ñu doon fréquenté, tuddam laay ñëw fekk ko fa. Fekk lu jiitu loolu xam naa ko. Même Faal mi doon wax noonu ca fañ ko doon, Faal mi doon wax noonu, Faal ñoo dëkk di ab taalibeem, xam ko te Faal moom xamee moom ko ci ay caaxaan. Jumaay parcelle ji moom moo fay bayaan, ma xam ko. Xam nga ne kooku du wax ci ay caaxaan. Te am na ci kenn ku ñuy wax naan mu ngi koy tuumaal, kooka mos ta nekkub taalibe, beneen daayira la bokkoon, ma nga Canada. Te am na ñu ne kooka la ko yóbbu Canada, ginnaaw la ko yóbbu Canada, bu ñu xoolee moom moo ginnaaw li ko yóbbu Canada moo waral tuuma yi. Malheureusement maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Te nañ moytu di tuumal as gor. Dee moom benn la, koo fi tuumal ba mu wuju suñ borom yàq dundam. Sëñ Babacar Sy nee na woon ba balaa nit a gëm ne, balaa nit a wax ne ma suma rey nit, na nga xaar ba dem yomal xiyaam. Soo demee, ndax nee na da nga wax nit kàddu goo xam ne maanaam mu dox, maanaam mu di ko xalaat ba faatu.
Kon kooku rey nga nit. Moo tax léeg-léeg nit bu jàpp ne rek jël paaka wala ki jam nit rek, mën ngaa nit ko wax kat nit kàddu goo xam ne moo ko fi jëlee ba illaa yawmi naan asa. Su ko defee kooku yow rey nga nit, atteb ku rey nit lañ la rey, su boobaa sawara nga jëm. Moo tax sëñ Babacar Sy wax loolu, nañ moytu xasante bi. Wa quulu li naasi husnan, nañuy wax wax ju rafet, di seerante lu rafet. Politique bi ñu def affaire gentleman, ku def lu baax ñu ne def nga lu baax, indi ay idée, indi xam-xam teg ko ci taabal ji, wax ci jafe-jafe askan wi, wax ci njàng mi, wax ci faj gi, wax ci jafe-jafe baykat yi. Man loolu laa gëm. Waaye topp xasante bi, saagante bi, ndaw saag aji saarak ba nga fa demee ak yaa wax lii ak diw diw nangam la ak diw nangam la, loolu jëmale réew mi fenn. Te ëllëg yowmal xiyaam dañ ne yéen ñi yéenay lakkante, ndax kàddu yi ñëw yi ngeen di waxante, ndax li nga tooñ suñ borom mën na la ko jéggal, waaye kàddu gi nga sosal Bamba ak gi nga ko waxal da ngeen ko lijjanti yéen ñaari ko lii ba la ko jéggalul saw yiw la ñuy jël jox ko. Géewu politique bi nañuy waxante waxalante lu rafet, indi affaire gentleman, kenn ku ne xam nga ki la man. Yonent bi nag nee na al muslimu qawiyu xayrun min muslimi daxif. Jullit bu dëgër këcc nekk góor di xeex moo ko gënal ab jullit boo xam ne daxif nga, koo xam ne moom ab yaafus nga, yow ñu lay toog di la jox ngay lekk di la saagaloo rek, kooku moom jullit bi gën a yées nga. Bu mel noonu tax yonent bi di wax nañ rafetalaat yëf yi, nañ rafetalaat yëf yi. Muy discours bi nga xam ne man moom laa di wax, nañ gën a rafetal yëf yi. Politique dañ naan yeggul àllaaxira, waaye yegg na fa de. Loolu fa waxal nit sosal ko mbaa nga defal, boo ëllëgee da ngeen ko lay ca kanam suñ borom. Man de duma ci saaga kenn, duma ci xuloo kenn, waaye nag le président Ousmane Sonko ku ko waxal na ko su dul noonu, maa ngi fi, waxukaay yaa ngi fi, ma génn. Ndax day ko sell ko Yàlla baaxal, mu porté combat bi, daj ci lu ne ba tey changement bi am, kooku dañ ko war a delloo njukkal, respecté ko, nekk héros fii ci Afrique, rawatina ñun. Gis nga siin gee te ñun suñ doom la, nit ki lu ko jege du ko xam. Ku koy ku xëy wax ko na ko su loolu, boo xëyee ma gont. Leer na lan ku ko saaga ma kii jaar fa mu gën a kii rek, ma jaar fa mu.
Sëñ bi nag tamit ah.
Xeex day saf mondial. Dama ne la ñun dañ ñoo yar, waaye nag bu ñëwee ci Afrique dañ ne ab sëriñ day yor kilo yaaram ak kilo mandaari. Kilo yaaram bi lañ leen di wan, boo ko indi ñu ànd. Bu dee da ngay indi ab kilo mandaari di bandi bandilu di dal ci PM, ñu simmi mbubum yaaram mi nag jàkkaarloog yow, ndax da ko ji réew mi kat. Bu ko boppam ñoroon, billahi xoola day dem tëdd këram, am na lu mu dundee ba xëy faatu. Xam nga ne kooku réew mi ko ñor, avantage yi mu am ci état bépp jëlu ci dara. Kooku nguuru ñoru ko, président fuqul bëtam te ñuy dox jéem a dox diggante mag Jomaay nañ noppalu. Loo xam ne ba ko yàllay sos fekkewuñu, nañ ci noppalu. Fi mu ne kaccapan yi loolu dong lañ bëgg, waa système bi fexe ba écarté leen, ñëw jege Jomaay. Te Jomaay heure bu ko defee mooy gasal na boppam. Ki la bañoon du la bëgg mukk. Ay opposant page Facebook, ay opposant page Facebook lañ am, kenn ñëwutee, kenn ñëmewu ci génn. Kilim lañ xam, topp na alali réew mi di lekk, ñemewuñu lu métti, duñ dem ci àll bi. Li ñu yor la ñuy tëdd seen kër ak seeni jongoma di ko lekk, topp seen page Facebook yi rek di bind. Bu ko defee seen presse boobu jël ko def ko à la une, ñiy lire seen revue de presse yuuxul leen ko, ñu naan opposant yaa ngi tëj dëkk ba.
Baax.
Daa jeex.